Duñu xam nan la doxee ba egg si noonu. Lii mooy jant bi, lumière am moo jógee ñëw dugg ci télescope bi, ñu sànni ko fii, ñëpp di ko gis. Li ci am nag mooy weer bi à 18h20, weer bi dina jógee côté bi ñëw romb, nëbb benn pàcc ci jant bi. Ba 19h12 dina nëbb pàcc bi gën a am solo, mu nekk 36 %, maanaam boo jëlee 10, ñett yi ak genn wàll bi dina ko nëbb. Weer bi dina continuer di dox, di dox ba génn li mu nëbboon yëpp ci jant bi. Loolu mi ngi am 19h34 lay jeex. Donc éclipse bi ñu ngi xaar mu tàmbali 18h20. Bu tàmbalee rek dinañ ko gis fii nii ci image bii nii. Am yoo xam ne sax dañ ciy profité di ko fàttali, mooy leeraayu jant bi waruñu ko xool ak suñuy gët directement. Dañuy def lu mel nii, maanaam projeté ko, ñëpp mën ko gis, wala ñu utiliser lunette éclipse yi mel nii pour mën ko xool. Waaw, donc lii moo mën a tax mu protéger bët yi, waaye ñu maytu rek di ko xool directement. Donc bu tàmbalee dinañ ñëwaat ci beneen image boo xam ne dinañ gis weer bi mu commencé di dugg, di ko topp ba fi muy jeexee, bu neexee Yàlla. Merci. Waaw, moo am lu am solo loo xam ne tamit ñu ngi koy gis fii ci image yi, mooy tomb yi ngeen di gis fii nii. Tomb bii ñuy gis ak bii ci topp nii, am na yeneen ci suuf, mooy li ñuy woowee ay taches solaires. Dafa nekk ay taches yoo xam ne ci surface su jant bi la nekk, te boo ci jël rek, bii nii ngay gis nii, mën nañ ci dugal suuf si ñu nekk lu toll ci juróomi yoon, maanaam ñoo ëpp suuf si ñu nekk juróomi yoon. Jant bi dafa yaatu yaatu boo xamante ne diamètre am nekk 1 300 000 kilomètres, ñun suñu bos nekk 12 000 kilomètres. Donc tomb yu ñuul yi ñuy gis mu nekk ay partie jant yoo xam ne température bi dafa xaw a sedd trop. Ci tomb yooyu buñ ci jël rek mën nañ ci dugal juróomi yoon suuf si ñu nekk, pour wane rek jant bi ni mu yaatoo ak suuf si ni mu toll par rapport ak jant bi. Waaw, yii yëpp nekk yoo xam ne dañ ciy profité ci éclipse yi di ko leeral nit ñi.
Mi ngi noonu ngeen gis li nga xamante ni mooy waa ASPA leeral li waral tey éclipse bi am ak weer wi ak jant wi naka la ñu duggante ci léegi. Wax na ko 18h20 dinañu gis weer wi dina dugg lu bari ci biir jant bi, waaye dina ko traversé génn ko d'ici 19 heures et quelques. Donc waaw, 18h25.
Commencer à passer et ce sera l'image la plus nette que vous puissiez avoir, parce que à l'œil nu comme ça duñ ko mën a gis.
Mi ngi noonu.
Donc 18h20, 18h25, ceux qui veulent prendre l'éclipse avec les caméras, vous les pointez directement ici.
Mi ngi noonu, gis ngeen li nga xamante ne leeral na ko, waaye tamit aussi muy alerter rek ni nit ñi fi teew bu kenn xool directement li nga xamante ne mooy soleil bi. Am na ay lunettes yu disponible fii ci ñoom yu ñuy distribuer, kenn ku ne am ci ngir mën a xool li nga xamante ni mooy jant bi ci lunettes yooyu. Donc mi ngi noonu, gis ngeen leeral na ko. Donc joxe na léegi ci ay moment yoo xamante ni du yàgg dara. Mi ngi noonu, bu nu mënee am tuuti réaction kilifa gi mu leeral nu éclipse bi, lan moo koy provoqué ak lan moo koy wane. Su ko defee rek nu xaarandi d'ici 18h20 ba 19 heures et quelque rek ci diggante jant wi ak weer wi. Comme ni ma ko waxee léegi, li mu leeral léegi, ñoom nee nañu 18h20 weer wi dina dugg lu yaatu yaatu ci biir jant wi, waaye du yàgg, benn laps de temps lay def, dina ko traversé vers 19 heures et quelque. Waaw, bu ko defee nu dégtal leen rek li nga xamante ni tey moo fi am fii ci corniche bi. Donc mu am ñu bare ñu fi teew ci sénégalais yi di xool rek li nga xamante ne mooy éclipse bi, waaye tamit aussi ay organes yu différents yi nga xamante ni teew nañu fii ngir. Kilifa gi, ñu ngi lay Ñu ngi lay nuyu.
Ah. Ah, maa ngi lay fay.
Sénégal 7 nga nekk en direct, nu am ay quelques questions yu nu bëgg laajte rek. Lan moo waral éclipse bi? Ndax Sénégal yu bari dañ koy dégg te xamul lan moo koy provoqué. Yan leeral nga nu mënoo def ci loolu? Lan mooy provoqué éclipse ak weer wi ak jant wi, naka la ñuy duggantee?
Ma wax ko ci français wala ci wolof? Waaw, éclipse mooy jàppum jant, éclipse solaire mooy jàppum jant. Alors weer bi dafay wër suuf. Weer bi ak suuf si, ñoom ñaar ñuy ànd di wër jant bi. Bu demee ba weer bi nekk ci diggante jant bi ak suuf si exactement, ñoom ñett ñu aligné wu, jant bi day leeral weer bi, keru weer bi ñëw ci suuf. Pépp doomu aadama bi nekk ci keru weer bi du mën a gis jant bi. Dina mën na wax ni si boobaa jàpp nañu jant bi. Voilà, jàppum jant donc nekk ci keru weer bi rek la. Su weer bi passé rek, jàpp bi jeex na.
Dañu ko daan dégg, jàpp nañu weer wi, même weer bi tamit la même chose, dañu koy jàpp.
Alors de la même manière, su fekkente ni weer bi wër na suuf si, jant bi mu ngi leeral suuf si, keru suuf saa ngi dem ci ginnaaw. Bu fekkente ni weer bi jaar na ci ginnaaw suuf si, bu duggee ci keru suuf si, si la ñuy wax ni am na éclipse lunaire, jàpp nañu weer bi. Su génnee ci keru suuf si, jàpp bi jeex na. Donc les éclipses sont des phénomènes d'ombre et de lumière dans le système solaire, phénomène d'ombre et de lumière kese. Waaw, donc bu fekkente ni keru weer bi ñëw na ci suuf si, ki nekk ci keru weer bi mënul gis jant bi. Bu fekkente ni keru suuf si, weer bi dugg na ci, day lëndëm. Bu jaaree fudul ker bi, ni ñu ko doon gisee rek la ñu koy gisee, mais bu duggee ci keru suuf si, day lëndëm. Loolu la ñuy wax jàpp nañu weer bi.
Donc nu dégg léegi ki ko doon leeral wax ni vers 18h30 weer wi dina dugg lu yaatu ci biir jant bi, waaye 19 heures et quelque dina ko génnaat. Lan nga ñuy leeral ci loolu?
Waaw, xam nga weer bi day jaar ci kanamu jant bi. Bu commencé di muur jant bi 18h25 déjà, 18h20 sax contact bi commencé na déjà, mais 18h25 lay commencé di muur jant bi. Su commencé di muur jant bi, du ko muur complètement parce que du éclipse totale. Ñi nekk France ak ñi nekk Espagne ci bésu tey bi, ñoom weer bi dana muur jant bi ba mu complètement. Mais fii weer bi li muy muur ci jant bi, c'est le tiers à peu près. C'est-à-dire boo xaajee jant bi ñetti xaaj, benn xaaj bi rek lay weer bi di muur. Donc c'est une éclipse partielle au cours de laquelle le soleil sera couvert à un tiers à peu près.
Merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Mi ngi noonu, dégg ngeen leeral yu yaatu yi nga xamante ni moom kilifa googu leeral na ko ci lan moo provoqué éclipse bi, waaye aussi temps bi nga xamante ni joxe na ko ngir ni ma ko waxee léegi, 18h30 dinañu gis weer wi dugg ci biir jant bi lu yaatu, nëbbu ko carrément ci suufam. Bu noppee 19 heures et quelque dina ko génn carrément, jaar ci suufam. Donc muy loo xamante ni rek léegi du yàgg dara dinañu leen ko digtal. Waaye tamit mu leeral lu am solo loo xamante ni wax naa ko sànq, daan nañ ko dégg bi nu gënee nekk xale, muy jàpp nañu weer wi. Daan nañ ko gis di ko bi nu nekkee ay jamono Saint-Louis, nuy wax ni weer wi jàpp nañ ko. Ci jamono jooju, bu nu jàppee weer wi, da ngay gis xale yu bare dañuy génn ak kilifa yi, taxaw ci tefes bi di ñaan ak di tëri ay alxuraan ak kenn ku ne loo xam, ngir rek nu bàyyi li nga xamante ne mooy weer wi. Noonu tamit aussi nuy jàppee weer wi, noonu la ñuy jàppee li nga xamante ne mooy jant bi. Li koy provoqué rek bokk ci ñoom ñaar, kenn ku ne jaar ci li nga xamante ni rek mooy yoon boo xamante ni waroo fa jaar, bàyyi sa yoon, daal di jaar faneen. Loolu day tax rek nu daal di jàpp li nga xamante ne mooy weer wi, waaye aussi wala tamit aussi nu jàpp li nga xamante ni mooy jant bi. Mi ngi noonu, gis ngeen ni ma ko waxee sànq, sénégalais yu différent ñi ngi fi taxaw. Am am am, door ma, door ma taxaw. Mi ngi noonu, yaa ngi seen li nga xamante ni mooy jant bi. Lunette yi nga xamante ni moom laa téye mooy lunette yi nga takk ngir mën xool directement li nga xamante ni mooy jant bi ak weer wi. Su ko defee rek mu doon loo xamante ni dina tax di nga mën a gis weer wi ak jant bi naka la ñuy duggantee ci façon lunette yi nga xamante ne ñu ngi koy distribuer.
Donc mi ngi noonu, comme ni ma ko waxee léegi rek, loolu daan nañ ko dégg, xëy na barewul lu bare suñuy nopp ak jeunesse bi léegi xamuñu lan mooy provoquer éclipse. Waaye tamit loolu rek ci la bokk, mooy weer wi wala jant wi, kenn ku ne jaar ci yoon boo xamante ne rek aussi du yoon bi nga xamante ni moom nga war a jaar. Loolu nag bu amee dina tax kenn ku ne bàyyi yoonam, suuf si, terre bi dina nekk seen diggante. Loolu day permettre éclairage bi nga xamante ni moom la jant bi waroon def, war ko joxe, wala éclairage bi nga xamante ni moom la weer wi war a def, dootul mën a ne. Loolu nag day doon loo xamante ni bu amee dinañu daje fii wax li ko provoqué ak ban heure la koy bàyyi ak ban heure la koy jàpp. Ci jamono jooju am na ñoo xamante ni fii may waxee yéen ñi ngi daje di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo sàkk weer, moo sàkk jant, moo sàkk njanaaw yi, moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf, moo sàkk terre bi, moo sàkk lépp, te lépp kenn ku ne am sa mission boo xamante ni moom la la jox nga koy doxee ci jamono ji nga xamante ni mooy moom ngay doxee. Boo ko bàyyee rek ci jamono jooju dina am lu mu provoqué. Loolu nag tax kilifa yi, nitu diine yi, jànkatu alxuraan yi dinañu yor seen kurus di ñaan Yàlla weer wi ak jant wi, kenn ku ne yàlla na nga ko may mu jaar fi nga xamante ni foofu la bëgg di jaar, diggante terre bi ak jant wi ak weer wi. Yal na nga leen def ñoom ñaar, ñoom ñett ñëpp, kenn ku ne rek fa nga war a doxee nga daal di fa doxee. Waa ci jamono jooju waa ASPA ñi ngi daje ñoom it di étudier li nga xamante ne moo waral éclipse bi, waaye tamit aussi li nga xamante ni rek noo ko naka la ñuy def ba mu génn ci li nga xamante ne mooy weer wi, ci diggante jant bi ak weer wi. Mbokk yi, mi ngi noonu, nu nekk ak yéen en direct ci Sénégal 7. Tey li waroon jataay bi bokk ci ni ma ko waxee, muy diggante weer wi.
Amoo batterie beneen pour formater.
Mi ngi noonu. Loolu tamit aussi tax lu waral saa su ne du mën a am ci jamono ju ne nga xam ni bu amee tey bala muy amaat mën na am laps de temps. Loolu li koy waral bokk na ci saa su ne rek kenn ku ne, wax naa ko ci ñoom ñaar, dafa am sa yoon booy jaar. Li nga xamante ni muy laaj la nuy wax fii: pourquoi cela n'arrive-t-il pas tous les mois? Parce que l'orbite de la Lune est légèrement inclinée par rapport à celle de la Terre autour du Soleil. La plupart du temps, la Lune passe un peu au-dessus ou en dessous du Soleil vu depuis la Terre. Loolu moo tax duñu ko mën di gis jamono ju ne, ndax ñoom ñett ñëpp, ni ma ko waxee, muy la Terre ak la Lune, le Soleil, bokkunu ci li nga xamante ni ñoo bokk ci yoon wi ñuy jaar. Kenn ku ne am na sa yoon wooy jaar. Liy provoqué nag éclipse bi mooy kenn ku ne bàyyi sa yoon, daal di jël yoon bi nga xamante ne rek aussi moo dul sa yoon. Gis nga ni ma ko doon waxee, xam naa dañuy dem jege jiwaat rek, ndax 18h20 la ñu waxoon. Fi mu toll nii 18h25 jot na. Dañuy dem jege moom it mu am ay quelques leeral yu mu leeralaat ci li nga xamante ni moo dox ci diggante.